Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Nes tuut ñu dikk ak yéen ci bopp xibaar yi. Bokk na ci bopp xibaar yi ndimbal li ONG Al Khayriya yóbbu fële ci hôpital ba ca Thiès. Gannaaw loolu itam, ONG Al Khayriya ci programme bi mu tëral jëmale ko ci orphelin yi, département bi di Podor itam def nañ lu ni mel jëmale ko ci jirim yi. Nes tuut ñu yaatal lañ leen xibaar yi. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu yeesalaat suñu nuyoo jëmale ci yéen, di am mbégte bu baax ci li ngeen di seetaan seen télévision Chabiba TV, waaye tamit di am mbégte bu baax ci li ngeen di suivre seen émission les 10 minutes d'Al Khayriya. Comme ni ma leen ko waxee ci bopp xibaar yi, bokk na ci liggéey ONG Al Khayriya di jël ay ndimbal di ko jagleel ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir hôpital yi. Bile yoon nag ña nga demoon ci hôpital Sakhir Ndiéguène ba nekkee ca Thiès, doon fa yóbbu ab ndimbal. Boobule hôpital nag nekk hôpital bu mag boo xam ne daanaka dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër yépp fa la ñuy fajusee, mais ndimbal li ña ngi ko jagle lool ña nga xam ne moo di service maternité. Personnel ba wane nañ seen contentement ak malade ya nga xam ne ñoom lañ ko doon jagleel. Ñu teewlu élément bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Al Khayriya social 2, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Soxna Alimatu, di nuyu El Hadj Ndiouga Mbeng ak waa Al Khayriya social bi yëpp ñu nekk ci kaw ba ci suuf. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu tous les travailleurs sociaux. Donc comme ni ñu koy defee rek traditionnellement, tey demaloon nañ leen ci alxames gi 12 novembre ca hôpital régional El Hadj Amadou Sakhir Ndiéguène, muy nekk hôpital bu mag polarisé nag daanaka dëkk yu bëri ci Thiès, ñëpp daal fa lañ jublu. Hôpital bi aussi bëri ay division yu bëri, ay services yu bëri. Tey nag maternité bi lañ demoon. Maternité bi nag bëri na mbooloo trop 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 trop, parce que accouchement yi moom foofu la. Des fois dañuy am ay cas de viol comme ni ngeen koy déggee ci vidéo yi. Des fois dañuy am ñoo xam ne ay prématuré lañ, des fois dañuy am ay triplé. Muy service bu difficile, bu compliqué. Wax dëgg Yàlla, ñu dem fa nag, ñu accueillir ñu madame Koumba, assistante sociale bu nekk foofu. Vraiment ñu def distribution bi mucc ayib, ñu kontaan trop trop trop. Wax dëgg Yàlla, ñi ñu fekk ci saal yi kontaan nañu, ñoom aussi kontaan nañu. Nee nañ daal gërëm nañu Al Khayriya bu baax. Defaale nañ nag ay doléances yu bëri, ndax nee nañ service bi dafa nekk service bu doy waar boo xam ne ñu daal ay cas yu compliqué lañ fay am. Moo tax dañuy soxla ay couche, dañuy soxla meew, dañuy soxla ay ku leen jàppale ci ordonnance, soxla yu bëri daal. Yëpp wax nañ ko ci seen vidéo yi. Mais daal sant nañ bu baax ONG Al Khayriya, parce que bii nekkul suñu njëkk passage ci hôpital bi. Nous sommes quatrième ou passage ou cinquième, quelque chose comme ça. Te lépp rek dafa rafet. Ñoom daal nee nañ daal dañoo bëgg partenariat bi daal continuer, mu nekk partenariat bu durable. Bëgg nañ sax, nee nañu du ñàkk bu part ca kanam ak kanam buñ demee rek ñu invité ministre bi sax de la santé mu ñëw teewe jëf yi nga xam ni Al Khayriya social mu ngi koy jëf ci hôpital bi. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ko gis noonu ci image yi, kontaan nañ lool ci liggéey bu rafet boobu nga xam ne ONG Al Khayriya amal na ko foofee ca hôpital ba. Ba tey ci ndimbal yi nga xam ne ONG Al Khayriya dina koy def jëmale ko ci jirim yi, fan yële weesu daan nañ jël ay li nga xam ne moo dellu ci wàllu fourniture scolaire jagleel ko jirim yi. Waaye loolu itam ONG Al Khayriya da cee dolli, ndax jëlaat na ay denrées alimentaires jagleel ko yooyu la gone. Ba tey ki doon def lu ni mel ci turu ONG Al Khayriya di Matar Xaal Fall, ñu teewlu élément bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waa Al Khayriya social, calendrier social, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant waa groupe bi yëpp, bàyyuma kenn, di jiital ci sant bi nag kilifa yi nekk ci groupe bi yëpp, ci njiital ki nga xam ni kii moom mooy Soxna Alimatu Sall. Mu mel ne yónnee woon ngeen ñu lu tolloog 100 000 francs ngir ñu def ci prise en charge par kit alimentaire.
Léegi nag fii ci région bu Louga, ñu choisiroon la commune de Louga à travers CPRS bu Louga. CPRS bi nag def na activité bi ba pare. Léegi nag loolu laan yónnee nii ci groupe bi di calendrier social, di wax rek ni ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan la collaboration bi nga xam ne bii moo am ci diggante DGAS, les services déconcentrés de l'action sociale, ak Alkhayriya social ONG, yal na ko Yàlla gën a saxal. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di sant Alaaji Njugo Mbeng, di sant képp koo xam ni daal kilifa ngi, ndax ku lim doo matal. Ñoo ngi sant suñu collègues yi nga xam ne itam ñoom ñëpp ñoo nekk ci groupe bi, defar liggéey boo xam ne bii liggéey bu sell la. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallam. Jërëjëf.
Yéen a ko gis noonu, mu nekk liggéey bu am solo bu ONG Al Khayriya doon amal foofe ca Thiès. Gannaaw boobule dossier, dañuy ànd ak yéen fële ca Podor ba tey ci ndimbal yi nga xam ni ONG Al Khayriya jël na ko jagleel ko jirim yi. Bile yoon nag, ka doon def jëf ju ni mel ci turu ONG bi di Seydi Aw foofe ca Podor, ñu teewlu ko.
Asalaamaaleykum, calendrier Al Khayriya social, man la Seydi Aw, chef service départemental action sociale bu Podor. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen ne Podor tey la joxe appui scolaire, mooy orphelin yi. Ay xat-xat rek moo taxoon def ñu ko woon bu yàgg. Sëñ Njoogu moom xam na ci dara, parce que fan yëpp dafa am lu ñu daloon, ci la ñu nekkoon. Mais alhamdulilah rabbil alamin, tey moom jot nañu woo ñëpp ba def nañ ko te kontaan nañ ci. Ñu ngi remercier ONG Al Khayriya, ki ci jiitu Soxna Alimatu Sall, di remercier tous les administrateurs de Al Khayriya social, di remercier également les collègues de l'action sociale yi nga xam ne aussi ñu ngi def travail, liggéey bu mucc ayib ci biir ONG bi. Ah, en tout cas xale yi ak seen waajur ñoom ñëpp kontaan nañu. Waaw, maa ngi leen di yónnee sax photo yi, ñu ngi too, maa ngi leen di jàllale photo yi ngeen xool tey nan la ñuy doxalee bés bi fii ci Podor. Wasalaam, maa ngi sërëm ñëpp di maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam, merci beaucoup.
Mu nekk liggéey bu am solo ñu ko doon amal foofee ca Podor ngir jàppale ko waajur yi dellu ci wàllum fourniture scolaire. Mbokk yi, li moo fi ruuse woon ci xibaar jóge ci ONG Al Khayriya, ngeen àndoon ci présentation bi ak Khady Koubra Ndiaye. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.